Yi gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu Boroom mi nga xam ne moo yeyoo cant, moo yeyoo it saa bu ab jullit jaaxlee woo ko, mu daa ko dimbali ba suñ jon Yàllay tey. Yàlla na nu Yàlla musal ci ayu noonu, ba ca jiitu mooy bakkan. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla wax ne ku ko topp yaa nga ca yoon wax, yoon wa gën a jub, waaye ku wuuteeg moom lu néew néew, Yàlla dana ko fayanteeg moom tam na ko wóor ne ma ngi ca ñal wala tamit dajeeg boroomam. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu ñu koy wujj nag nun suñu boroom, Yàlla na nu fekk na doon dëgg dëgg jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy teg ci xàq yi nga xam ne dafa war te du wàcc ab jullit digganteem ak mbokkum jullitam. Yu bari la, waaye bu ca waay bàyyi rek, bàyyi na war téef wu war ci kawam te du ko wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci njàngale mu leer. Bokk na ci yi ci gën a jege nga xam ne ku ne mën na xëy taseeg moom, mooy sa mbokkum jullit bu la nuyoo nanga ko fay. Wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Bu ne assalaamu aleykum, nga ne ko wa aleykum salaam bu la soobee, waaye la gën nag fa xayyu bi axsana minha mooy wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa baraka. Su waxee li ma mujj a wax lépp, nga wax lu na toll benn. Ñaareel ba, su la jëkkuta nuyu, yow na nga ko nuyu. Bu la fayee baax na, def na waru garam, nga def sa waru gar. Su la fayut, yow def nga sa waru gar. Waaye su la wooyee masalan, nga won ko gannaaw di dem ci li ci gën a yomb, mu ne ee diw jaar ci saw tur rikk, bul tànqamlu. Rawati nag suñ jamono dox na ba àgg ci léegi wooteetuñ ci li ëpp ci noonu, waaye des na jël téléphone rek nag kar diw fu mu la fekk, boo mënee wuyu na nga wuyu, soo mënta wuyu, soo noppee na nga ko woo. Waaye ku am mbokk mu wéradi it, bu mu fa nekk di niig niigal bam naaj ba ngoon, na daal di lagg rek seete ko su fekkee daa wéradi, ndax seete ko wéradi bari na lu muy def ci moom lool. Dana dal lum xelam, dana ci gën a xàmmee ay gaayam. Waaye su Yàlla dogalee it mbokk bàyyi ko fi, ku mën a teew ca duggoo ba nañ koy tudde, na ca dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digg jàngale na ci ay yool yu bari yoo xam ne ab jullit mënu caa ñàkk benn. Waaye su ñëwee it laaj la xalaat it, na nga ko wax sa xalaat ba nga xam ne su doon yow noonu ngay def, su ma doon yow wax, te bañ koo topp rek ci li mu bëgg a dégg rek nga ànd ca ak moom. Bu suuxee ña ko suuxal ca nga bokk. Waaye loo ko séen, bu fekkee sañal nga ko ko ci njekkare mooy lu dul noona, na nga jëfandikoo yat, na nga dem ba ca moom nga ne ko diw bàyyil nangam, bu ko sa kàddu mënee faj. Su ko sa kàddu mënta faj, maanaam su ko sa kàddu mënta faj, mu naqari la lool. Bari na si ñoo xam ne xamuñ ku leen laabiir, xamuñu ko wax ngir Yàlla, ku leen jaay rek lañ xam. Dem ca lu mu sëb. Waaye bu fekkee mbokk nekku ci jataay bi, ñu tàmbali ko fa tudd, yow na nga bokk ca ñay jëkk a wax ne diw loolu du jikkoom. Soo leen ko mënta tere, nga jóg dem. Wala yaxtab baadukum baada. Kon mbokk nit dañ ko war a sàmmal gannaawam. Jullit dafa war a sàmmal mbokkum jullitam gannaawam su fi nekkut, rawati nag koo xam ne dundatut fa, nga xam ne mënut a ñëw di tontu. Waaye ab jullit it day bëggal boppam mbokkum, day bëggal mbokkum jullitam li mu bëggal boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon gëmub jullit bi du mat Lu dul dafa yéene jullit yépp lim yéene boppam. Waaye it la muy bëggal boppam na ko bëggal ñépp, waaye la muy bañal boppam na ko bañal ñépp. Ba ci dox ba ci yoon mu fekk fa lu mën a gaañ ñiy jaar ci mbedd mi. Waaye fu mu ko fekk ab jataayam nar a xat, fekk na ñépp toog, su ko féetee ndaw wala féetewu ko ndaw te mën a jóg jox ko, na ko may mu toog. Rawati nag ñëwuñ ko jógale, waaye dañ ne sëñ bi tey ngeen a def nii rek ndax diw mën a toog. Alxuraan la: yaa ayyuha alladina amanu ida qila lakum tafassaxu fi lmajlisi fafsaxu yafsaxi llahu lakum wa ida qila nsuzu fansuzu. Waaye su amee bànneex, ci misaal, am nu ñu jóge ca barab yu tedd yi jamono yii, koo ci dégg mën a dem siyaara ji ko, ndax ci jaamu Yàlla gu mag la jóge ak mbégte, bokkal ca ñay dem di ko ndokkeel. Saa boo déggee ci moom jàmm rek, dëkk la bokk ci ña koy ndokkeele. Su fekkee fu jege la, su jegewut, jëlal sa numéro woo ko, ne ko yëg nañ mbégte mi, ñoo yow a ko bokk. Safaan ba it noona, su fekkee daa am lu ko dal, loo xam ne lu mel ni daa am ku wàññiku wala ku wàññikule, na nga bokk ci ñay dem dëfali ko. Yàlla na la Yàlla may xolub muñ, Yàlla na fi gëj, xolam sedd guy sa digganteeg moom, waaye jëfe nga ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dem na ba ci sax naan soo dëkkee ak say dëkkandoo rikk, waaye bu la ko Yàlla man loo ba ngay tabax, bu munta ñàkk a jóg ba tiim leen it, bul ca ubbi, bul fa ubbi volontaire di leen yër, di leen gis te duñu la gis. Loolu njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye àgg na ba ci saa boo soppee sa cin, bu jëkk taalaale lañ ko daan wax, yombutoon, daal di cay def mu ne car tàmbalee xeeñ. Su la wóoree ne doo leen mën a yàkkal, fexeel ba bu ko kenn dégg, bu ko kenn yëg. Am nañu ñu ko daan def bay dem dayoo sax far. Te li ma mujj a wax mooy ko siis daanañ def bu ñuy rosi car jooju ñuy def, dañuy wàcce cin li ci suuf ne ca car ndànk, su naree jëm kaw ñu ubaat ko. Fekk booba la ñuy def njàngaleem ko baax ki la, ndax wóor na doo ca mën a may ñi des. Mu ne nag su fekkee xam nga ne yëg nañ ko ba noppi, rikk waaye yaatal ko la nga man, donte kenn ku ci nekk da ngay naan taret ne ko am, mu xam ne la ko doon xeeñ la, taalaale ba la. Waaye yéen bu kenn fexe, bu kenn fekkit kuy waxaale ak kenn kuy jaay sa mbokkum jullit, nga ñëw taxaw ca pegg ba yor lu mel ne lam yor, loo ko koy jaayee mu ne nangam, lu la fay mu ne nangam, mu ne bii de mën naa koo jaayee nangam ci kanam waxaale keneen, déedéet. Rawati nag am kuy ngoro ba dëgër lool ba ñu bari yëg ko, mu jaar ca gannaaw ndànk. Wala yaxtubu ahadun ala xitbati axi wa dalika ida rakana wa taqaraba wala yasumu ahadun ala sawmi axi. Waaye nag ku ko ci Yàlla man loo it mu am ay gone yu sew, nay moytu di leen wutal ay fowukaay yoo xam ne ñam dëkkal te seeni te ñu am njaboot gu sew ni moom te mënuñu koo am. Rikk su ko mënta yaatal ba gone yu bare am ca, bu mu ko jëndee ak njabootam kese kese ñu koy xëllantoo seeni moroom. Waaye it bu mu jël gànnaay di ko ŋëpp, di ko mébale mépp, di ko jubale mbokkum jullitam. Am na ko baax ku dëkkoon fii, gaa yi dañ ko doon wan ak fetal gu ñuy wecc ko, goo xam ne kii dane nañ ko ko jaay, kii ne su ma noppee ñaan ko ko, bëggul mu génn seen biir. Bañ koy wan lañ koy jaay di ko def nii, mu ne ko déet, jëmale ko nee. Kooku ne ko dara nekku ci, mu ne ko jëmale fu kenn nekkut. Kon loolu njàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, maanaam kenn du mépp sa mbokkum jullit gànnaay gu mën a doon, kenn wërta tongoonteeg mbokkum jullit tamit lok mer ma rek fas yéene wéy ak moom ba faw. Saa bu ñu leen di defar rek, ka jëkk ñëw ne sa waay kaay ñu dem ci diw nga jox ko loxo, bu fekkee yow lañ jëkke bu ca teg baat. Loolu njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxe ba kanam, te ku jëfe ndigalam da nga am lu say moroom amul, da nga raw say moroom.
Foofu nag buñ ci tollee ci njàngale mu leer moomu, am na ci jamono yi ñu toll suñ mbokki jullit ñoo xam ne seenum jullit la Yonent bi jàngale woon, suñ ko ca xoolee dañ ko ca gis. Nee na woon jullit bu nekk na def moroomam ni ab seetu. Ab seetu ku xool boppam lay gis. Am na ku ne ci àll bi mel ni xaw a niroog doomu aadama tuuti, dañ ko doon jàngale ne daa mas ne nañ ma abalu seetu ma xool nu ma mel. Bokkam yee ne ko xool ñu rek, nii ñu mel rek noonu nga mel, jërul wuti seetu. Loolu mooy ab jullit ak moroom ca. Am na nag suñ mbokki jullit yoo xam ne ñu dëggu seenum jullit lañ. Am na ca koo xam ne kilifa la woon ca ñoom. Sëñ Abdou Xaadir mas naa toog fii ci jumaay Tuubaa yi ne nañ ko ñaanal, ndax benn fatwa la defoon ci ku doon ñaawal alxuraan. Mu ne kooku ñaawal alxuraan, ku fexe ba faat ko, ku ko rey, dañ la jox nangam par at sa dund gépp, li des sa dund lépp, at mu jot jox la ko. Ñëpp di ko wër ndax alal ju bari jawoo joo taxoon. Fekk dañoo wax Sëñ Abdul Xaadir ne ko kooku day rey nit ñi rek. Sëñ Abdul Xaadir daal ne ku rey ab jullit day te tay ko te tuubu ko, Yàlla àtte na ko ba noppi. Wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba Allahu alayhi wa laana. Dan ca la musal. Waaye ba waa ji dara ci kaw alxuraan, ba kooku génnee fatwa boobee ne ku ko rey da nga am nangam at mu jot, daañu la ko jox feeg yaa ngi dund. Bañ ko leeralaate Sëñ Abdou Xaadir dane kooku kay ndeke moo fi gën. Kon la leen boole mooy alxuraan, mooy pas-pas bi. Ñooñu nag ñoo bokk alxuraan ji, ñoo bokk xibla bi ñuy julli, bu ñuy julli, bi ñuy julli fa ñuy jëm, ñoo bokk di aji Makka, ñoo bokk di woor weeru koor. Fitna moo leen ne yoxoos. Bokk na ca lañ leen di jàppalee nag, mënuñu ko tegg ci suñu yoxo, waaye ñu reeteet ko, ñépp ñaan Yàlla may leen ca ndam, ndax seen ndam ndawul jullit yi la. Ak it ñu néew a néew lañ ci der bu mel ni bañ yore te di jullit, ñoo xam ne loo nekk nekk ak ñoom doo yëg ne gan nga fi. Loo nekk nekk ak ñoom lu mu yàgg-yàgg doo yëg ni yow gan nga ci seen biir. Ku la ci gis bëgg laa far wan. Kon boog ñu mat a ñaanal lañ, ñu mat a jàppale lañ. Ñi nga xam ne dañuy dugg ci am néeg naan Yàlla, mu di leen wuyu ca saasa, am nañu liggéey, nañ ñaan. Ñi nga xam ne it lu dal jullit yi mu naqari leen, nañ xam ne am na suñ mbokkum jullit, suñ mbokk jullit yu ne ci fitna ju méttee méttee métti. Yàlla na Yàlla may leen ca ndam te alak seen noon ya ba faw. Yàlla bu Yàlla may ndam nooni lislaam yi ci biir lislaam. Yàlla nu Yàlla dafa dégg ak topp te may nu nu rafetal suñu diggante ak suñu mbokk jullit yi te rafet ci ñoom njort. Yooyu lu néew la ci lu bari ci lu war a dox diggante jullit yi ak seen mbokkum jullit. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te déggloo ñu ba faw njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dox suñu diggante ak seytaane bañ mën caa dox jéego yanu bëgg a dox yépp, te lañ cay amee mu néew ma bari, Yàlla nañu ko Yàlla dencal foo xam ne yàq du fa yegg. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.